Jolie nana recherche joli Joe.
Voilà donc c'était voilà donc notre rubrique de ce soir, hein. Donc c'est vrai, on était là avec les salles de gym. C'est vrai, temps yi moom dafa bëri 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 trop ci dëkk bi, ah. Donc c'était un moment pour nous, voilà, de décortiquer, de savoir pourquoi surtout les jeunes filles, voilà, et surtout ak Covid bi, on a vu que franchement salle yi dañoo gën a fees, ah, et xale yi jigéen ñi franchement seen li ñu sol daal doy na waar. Alors Yaas, vite fait par rapport à sa rubrique et puis voilà.
Mooy comme kii fi mu toll, salle de gym yi, li ci xew mooy li ñuy wax li xale jigéen ñi ak xale góor yi di def fi mu toll nii jat ci salle yi. Yow da ngay gis ko xam da ngay def sport, def baa bu seere sa kanam, sa ginnaaw yëpp.
Mun a ñàpp sa kanam.
Waa gis nga.
Mun a ñàpp ñàpp la def.
Ñëw sol sa Madonna, sa dënd kii bombe, nga sol li nga xamante ne nii waroo koo sol, sa greffage bu gudd ngay jël takk lépp saytuñ ba mu niin. Mais kooku tamit nit ku ni nit la. Mooy sànq li xale bu góor bi wax sànq, góor góor kese la. Soo ko rombee, koo gis nag, koo fekk ci salle bi tamit dina yëg boppam en bu baax. Waa mi ngi noonu, salle yi daal, man daal ki li may wax mu gàtt mooy nañ ci jóg.
De toutes les façons, incha Allah, xam na ni.
Voilà.
Benn lancement la et on Pourquoi pas def benn émission spéciale.
Waaw, mi ngi noonu. Ci loolu.
Dañuy dem gis moniteurs yi, ñoo xam ni vraiment ñooy gérer salle yi.
Dëgg la.
Et yeneen détails yu bëri, n'est-ce pas? Alors donc c'est vrai, il est 22h44 minutes, hein, donc c'était benn parenthèse, voilà, donc pour Nuit Blanche, et on va commencer les choses parce que temps bi ah.
Xam nga salle tamit am na lu ci salle yi, am na lu ci gën a doy waar. Nga jigéen ñi ak jigéen sax dañuy faral dañ ci far. Jigéen ñi, góor ni ñu gisee utee gel, jigéen noonu la ñu utee far.
Ok.
Oui, am na.
En tout cas ba léegi moom dafa jar.
Non.
Xale yi léegi ak ñu bëgg.
Bon, ba pare nga
Yow bëgg nga baa wala bëggoo baa?
Kenn bañul baa.
Man de bëgg naa baax.
Kenn bañul baa.
Ah ok.
Voilà. Alors donc voilà donc Nuit Blanche, il est 22h45 minutes, hein. Alors on va démarrer sur le thème bi ce soir, hein. Dañuy bàyyi Jade mu poser thème bi et puis on va démarrer en force. Jade, salaamaaleykum. Léegi Jade, ñu bàyyi la nga poser thème bi et puis voilà.
Waaw, violence la ñu wax, mais pourquoi violence? Nit couple, moo xam couple wala ñaar ñuy sëy ak ñaar ñuy bëggante. Imagine toi yéen ngeen war a nekk ci jàmm ak salaam, ngeen di chaque jour ay am na ci góor ñi nga xamante tey jii suñu nekk ak yow, bu ñu dund ak yow, il faut ngay kii nga di leen saaga, nga di leen xas. Ñoom loolu la ñuy gën di bëgg. Même que si jigéen tamit, am na jigéen ñi nga xamante ni boo leen dul saaga duñ la sentir, dañ leen saaga, di leen dóor ba den jël di leen génn ci biti, dañ naan bàyyi ma yow. Ku nekk ak li ngay sentir ci nit ki, am na ñoo loolu ñuy dund, xam nga. Mais nit bu nekk tamit ak li muy dund, xëy na ñooñu si loolu la ñu amee plaisir, noonu la ñu gaañ tam mën na ci am, parce que wóorul mën nga dóor nit ki.
Loraange gu metti ma.
Loraange gu metti mi ngi ci. Am ñu dañuy dóor laa wax, dóor.
Waaw, kon fay.
Même ci ngoro, waaw, su ma la mbajul saaguma la rek ba nga patiné. Doo am benn sentiment bi ci man.
Bi waaw.
Voilà, am nañu violence la ñuy dundee, mais nag ndam a ngi ci. Gàcce nga ci.
Waaye ndam li moo war a ëpp ka gàcce gi, waaw.
Ñu fël bool bi. Pourtant du tax nga mer de, boo xëyee da ngay ginaaraat ba mu neex. Yal nañu Yàlla musal ci góor yu violence ak jigéen ñi.
Amiin, amiin.
Yal nañu ci Yàlla musal. Man daal bëgg naa jigéen nga xamante ne nii da ngay sàjj def ba mu baax, sa alaaji ñëw kontaan lool, ngeen di ko dund zéro stress, mu neex ngeen di falaale. Ñi nga xamante nag dañuy viol, dañ ñi nga xamante nag ci dóorante ak xastante ak saaga, ci loolu la leen Yàlla jagleel. Ah, yal na Yàlla soppi nag. Ndax ndama ngi ci, gàcce nga ci, daal dara wóoru ci.
D'accord, sunu yaay Fall, sunu diva, borom plat bu neex bi, ah. Ndeye Fall, léegi li sa xalaat?
Si ñuy xeex wala ñuy def lu metti, doomu aadama moo leen koy teg, parce que am na nit ñoo xam ne dañuy comme mën nañ xëy su dañuy baax, mais doomu aadama mën na leen soppi ba ñuy def lu soxor.
Maanaam?
Waaw, maanaam comme man Buuba, man dama baax trop ci Buuba. Buuba damay def lu metti rek, damay xëy suba tamit fipp daal di fayu. Te ku soxorul buy fayu day def lu metti.
Sa xol day yàqu.
Voilà, mooy waral violence yu metti. Comme gendarme bu am na jigéen ñoo xam ne loolu lañ bëgg, góor bu leen di dóor ba ñu bëgg a dee.
Di leen saaga, noonu lañ bëgg. Am na jigéen ñoo xam ne dañoo bëgg sëy, mais dóor, ay dóor ak ay saaga la ñuy sëyee, te teewul ñu ngi toog seen biir kër yi di sëy.
Ah, loolu doy na waar.
Non, dafa bari. Da ngay gis jigéen bu yeewu sax bëtam neewe, jëkkëram moo koy teg.
C'est loolu mooy xorom ci affaire bi quoi.
Non, am na ñoo xam dañ koo bëgg, am na ñoo xam bëgguñu ko. Am na jigéen ñoo xam boo leen fekkee léegi seen copain di leen dóor wala seen jëkkër, boo leen àtte dañ naan génn ci.
Génn ci.
Ñoom noonu lañ mel, maanaam xam naa noonu lañ leen yaree moo tax, mais am na ñoo xam ne xamuñu loolu.
Mais lu waral violence quoi, yéen ñaar seen diggante yi? Bon, imaginer nga am jëkkër, ah, seen.
Loolu day yomb, wala nga am jëkkër boo xam day jël lu mu warut a jël, loolu day yomb ci moom.
Day jël ko.
Maanaam di tox loo xam ne waru koo tox, loolu dóor buy dóor du day gaaw.
C'est-à-dire yaram bi des fois day tàng quoi.
Waa kay, boo waxee benn baat sax mu dóor la.
Day gaaw mer quoi.
Waaw, am na ñoo xam ne moom, am na ñoo xam ne ñoo ko tey, noonu lañ bindoo, seen xol moo xat. Seen jabar lu mu leen wax rek.
Dañuy gaaw mer quoi.
Am na góor ñoo xam ne ñoo yaakaar ne buñ la dóoru rek duñu góor. Daal lay dóor, buñ la dóoru la duñu am, seen xol du sedd. Daa am nit ñi mel noonu. Loolu moo koy waral tamit.
Loolu mooy cause bi daal.
Waaw, mooy cause bi.
Voilà, alors donc Yachou.
Waaw, kii Buuba, violence conjugale, ah, si man boog li ma jàpp ci deux côtés yépp la teewoo. Parce que tamit ñun jigéen dañoo
Donc sikk. Teewoo micro bi dama kaa fay. Tey moom dama am émission bu doon classiquement benn benn. Ok, voilà.
Waaw, voilà, mi ngi noonu. Parce que ñun jigéen dañoo sikk des fois, mën nga daje ki nga xam góor gi nga xamante ni mooy li Ndeye Fatou wax léegi, xol bi dafa ndaw. Yi ñaar ñun dañoo rëy làmmiñ. Lu nekk la ñuy wax te dañu gaaw a dépassé waate. Ñun mën nañoo wax loo xamante ne waruñu koo wax, yow sa xol bon nga bëgg a jug génn, ma daal di lay téye ne la doo dem, non non, tant que li may wax yeggul affaire yooyu. Xam nga yow sa xol bu xatee comme ni Ndeye Fatou wax, yow boo wëlbati ko looy def doo dóor. Loolu si li koy indi ci la bokk. Mais ki Jacques li mu wax, dafa am ñoo xamante ni loolu dafa nekk ci ñoom, deret la, dafa bokk ci ñoom. Ñoom pour ñoom boo leen jàppul dóor leen ba ñuy bëgg a dee, seen xol sedd wala sonn ñu sëy ñu wala dara. Ñooñu Yàlla leen Yàlla soppi, parce que loolu yi fi dof la. Mais ci góor ñi tamit am na ñoo xamante ni nature la ci ñoom, parce que nit yi di nga ko yor doxaan ko, loo mu bëgg nga defal ko ko ba sëy ñëw nga yóbbu ko sa biir kër nga di ko nekk di maltraité, loolu dafa bokk ci yow. Parce que gis naa ko, gis naa Touba, gis naa koo xamante ni noonu la mel, viom noonu la. Suy ñëw doxaan si la, seen waa kër dañ la naan far force di nga dugg ci sëy bi ndax ci comportement bi muy ñëwee ci kër gi. Mais yow boo xasee mu takk la ba dem, mbalit sax laa la Moom moo ma, merci beaucoup, moo lay ëpp valeur.
Moo lay ëpp valeur.
Te pourtant fu mu teg tànk ñu may ko jabar, moom loolu nature am la, noonu la mel. Si nga comprendre? Am na ñoo xamante ni tam moom mooy loolu. Ñoom moom dóor, saaga, kii maltraité jigéen dafa bokk ci ñoom. Lii daal nit mun laa wax fu muy jóge, man daal xaw ma sax ndax ci ñaari côté yëpp la daal, vice versa la. Ñii dañ koo bëgg, ñii bëgguñu ko. Ci côté ñu góor ñi tamit, ñii dañ koo mën di ko def, ñii mënuñu ko. Mais lu ci ëpp ñun ñoo leen ciy nekk di pousser, ndax boo dajee ku mel ne man, sikk saf làmmiñ, loo ko wax mu tontu la, sa xol bu bonee yow nga dóor day gaaw.
D'accord. Alors.
Ci la bokk.
Ok.
Bu dee yow da nga nekk sa biir kër, yaruñu la ci communication en fait, boo ko bëggee yóbbu kër jàmbur tamit du dox. Tontu ngeen wax violence lan la ngeen wax sax.
Conjugal.
Mooy wax xam nga lu gën a bon, gis nga boobu ci ñun boog suñu dëkk séeréer yi en fait, xam nañ ni ñuy waxee kilifa, xam nañ ni ñuy wax, gis nga yar sax ci bët. Lu bëri lu koy indi ci waaye dencante yi souvent. Xam nga tey jii nii bu ñu tey jii nii xam nga boo nekkee sa biir kër, yow sa biir kër nga nekk xale tout tànk, nañ la tàggat di la ci yar, di la ci yar ba nga màggaale ak moom. Loolu mën nga kaa yóbbu ci fi ngay séyee, parce que boo déggee ñu naan boo demee bi ñu lay yeb dañ naan boo demee nga téye ko comme sa yaay, boo demee nga téye comme sa baay, boo demee nga téye comme sa mag, boo demee nga téye comme sa rakk, parce que yooyu yëpp pour communication la en fait. Donte sax relation mënta ñàkk coow, moom lay tubaab di wax couple en fait, mënul ñàkk, mais loolu ci biir néeg yi lañ koy lijjanti après. Danga ma def lu ma naqari, lu ma metti, mais man mii góor automatiquement du ma def réaction, après laay def réaction.
Ku góor ki, mais yooyu yëpp da ngeen koy waxtaanee en fait. Communication boo gisee ci waaye dencante yi, souvent violence yooyu bëri du am. Tamit d'une part jigéen, damay dégg sànq ngeen ne am na ñoo xam ne pour ñu dóor leen, pour ñu loolu ñàkk jom la en fait. Nga nekk magum jëm tamit, nga nekk ak say nawle, say wujju perkook say wujju tamit, ñu lay dóor, loolu ci ñàkk jom la bokk en fait. Waxtaan wax dëgg ci la, xam nga. Te et puis yéen foog ñu ngeen ñu violé, parce que yéen xam nga tey imagine man ma dem liggéey, wàcc ba sonn, ñëw tamit war a fekk sama soxna war a mel nu mu mel, mais dem nga gis ko mu doo comprendre quoi. Yooyu tamit du nekk loo xam ne dina tax dina ma voilà. Te beneen violence am na ci biir, ci kaw néegu lal, ci kaw ci lal yi, ci sëy yi ci biir tamit, parce que tey jii nii su jëkkër bu la soxlaa tamit nga bañ tamit, loolu violence la. Ah oui, ah da ngeen di xeex, da ngeen am na dañuy jël paaka bëgg laa rey, am na day am. Ah oui, jar na ko si, jar na ko. Mais bu baax.
Waaw, mais booba.
Loolu li ma wax dëgg.
Waaye am na solo.
Waaw.
D'accord.
Si gis nga góor yi, man xam nga laa gën a bañ ci góor. Góor boo ñëwee sa kër mer ne gaynde, ku wax nga xam ci kaani, mais boo génnee ci mbedd bi nekk xarum yar. Man gis naa koo xam ne këram bu toogee num nu mbaara lay def ni ko ku wax mu yuuxu la gauche droite, affaire yooyu noonu. Mais boo ko fekkee ci mbedd bi da nga naan mais man mi yaas, man li ma nar a def loo xam ne du ma ko def sama kër di ko def ci mbedd bi, kon du ma ko def. Man sama jabar ak samay doom ak samay rak ak ñi ma dëkkantal ci biir kër gi yëpp, boo bëggee sax mën naa la feccal, boo bëggee sax mën naa la léebal. Mais loolu la neex, même nit ki sax boo amulee loo ko def, am nay waxtaan ak moom sax bu xel bi si ah yow jàmm jàmm Yàlla, yooyu yëpp da ci am solo. Mais yëpp lu baax mooy li kii ci éducation yi la. Bu dee yow boo tontu nga nekk ni ngay bëgg a tonton ak sa yaay wala sa mag ci biir kër gi, bëgg kaa yóbbu kër jàmm tamit du dox. Waxtaan wax dëgg ci la.
Alors très bien, kooku mooy Mohamed Diarra. Alors dañuy dem avec.
Incha Allah léegi rek ma dugg ci la cour des grands. Waaw, bu soobee Yàlla.
Voilà. Donc yow Théo, en tant que un futur marié, c'est vrai, mais avec ton expérience, lan mooy sa observation par rapport à violence conjugale? Lu ko waral?
La violence conjugale. Moo man bu ko daal, violence conjugale dafa bëri ay affaires yu ci nekk. Am na ci côté ku góor gi, am na ci côté ku jigéen gi. Man mus naa fan yee passé ma toog di waxtaan ak sam benn jigéen, ñuy waxtaan, mu ne dafa am góor ñoo xamante ne bu baax duñu joxe dépense, wala boo leen laajee ñu tànqamlu la, wala ñu dumaa la, wala ñu sànni la loxo, dem dem ñëw, heure añ ñu ñëw taxaw di laaj añ. Boo leen ne añ nangam sangam wala mu yéex, dañuy lekk ba pare saaga la, dem seen yoon. Du ñu joxe dépense, du ñu jox ba pare dañuy bëgg lu leen war. Nit ki nag bukki bu yebee nit ki ca doxin bala, parce que da nga ne nit ki da ngeen bëggante, def lépp, nga ànd jëlee ko kër papaam ak yaam, war koo dëkkal solo ko, da nga am noo war a nekkee moom sax du noonu. Ku jigéen ki tamit da nga ne da nga kii bëgg mu doon say papay doom, yow da nga war a am tànk yooyu doxee. Maanaam lépp daal, comme ni nga ko waxee ca njëlbéen ga Jacques.
Éducation.
Éducation la. Ci biir éducation bi, gis nga ku wàcc sa ànd, boo demee ànd jàmm fekk ko moom toog, te bu amee fu la da lay kàcc.
Da lay bule.
Da lay bule. Ñun nag dañoo bàyyi suñu ànd, topp ànd nasaraan si. Mooy foofu ñun maanaam daal ku topp lépp daal, lépp ci gàttal, da nga war a delluwaat ci diine, nga xam lépp daal ak lu ñu munti wax, nu mu rafet rafet, nu mu baax baax baax. Man sama philosophie yow bu baax mooy diine. Waaw, mooy base bi. Mu ngi mel ni comme nga tabax kër, def ko ci fondement, bétonné woo ko, amul suuf, amul ndox, kër ga du taxaw bu baax. Nañu delluwaat ku nekk ñu gëstu xam sa diine, ñuy muñalante way dencante yi, comme ni ko doyen Jacques di waxee, ñuy muñalante, Ubbi xol yi, jëlalante, parce que Yàlla dafa ne: "Aimez-vous les uns les autres comme je vous ai aimé.
Jëlalante.
Tu aimeras ton prochain comme toi-même." Loolu, je pense que c'est pas la religion chrétienne seulement, c'est pour les
Donc 3 heures, hein, c'est vrai. Nuit Blanche aussi, on a des experts vraiment. Ñoom aussi, franchement, dañuy contribuer bu baax ci émission bi et di ziar sunu frère. Voilà, donc juste en formation et puis kooku mooy Dame Ndaw.